Mooy yàqule. Surtout gone yi nga xam ne dañoo réew di tooñ nit Yàlla yi. Balaa ñuy dee rek ñu rekki seen ngëm Yàlla, ñu deeyaale ak kéefër. Te tarixa bi boo ci nekkee, loolu lañ lay njëkk garanti. Moo tax Seyduna Xudar dafa am benn nit Yàlla bu ko laaj na ko: dama lay laaj, ku bañ ñu rekki la, maanaam ñu rekki sa ngëm Yàlla, nga dee ci kéefër, ku ko bañ mu dal la, nan ngay def? Wallahi, déglul Mansour, Seydina Xudar mooy wax wali bi ko laaj. Mu ne ko laaj naa ko 20,000 wali ak nangam, kenn mënuma cee ton.
Wallahi.
Est-ce que
la ko wax.
Kon xam nga ne c'est très sérieux.
Waaw waaw.
Ñu bari fii dala ci dugg ci lu ne, waaye ba mu tëddee ca lalu ndee rek wet dina, te waa kër gi xamuñ ne wet dina. Tarixa tijaaniya nag, li muy njëkk a garanti ci yow mooy da ngay deeyaale ngëm Yàlla gi, parce que kooku sallallahu alayhi wa sallam moo ko garanti Seydina Cheikh.
Radiyallahu taala.
Aha, al mawt ala al iman. Ndax xam nga lu tax tarixa bi beneen affaire la. Gis nga secret bi ñuy wax daairatul ihaata, foofu laa yem nag.
Waaw.
Ak ismul kabir, foofu laa yem nag. Seeni ferñeent, Seydina Cheikh da koo tojo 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 toj, dédosé ko ba mu méngoo ak ñun, mu ràbb ko ci wirdo wi, te naan leen acco hayyul bi, ne leen hayyul qayyum leen.
La ilaha illa.
Bu ko defee nga hayyul qayyumu saa yoo jógee mel ni ku liggéey daayiratul ihaata, di hayyul qayyum saa yoo jógee mel ni ku liggéey ismul kabir.
La ilaha illallah.
Te mag ñëpp xam nañ ne gone gu ko ci laal te amoo ci ndigal, yowmal qiyaam nga jëm.
Ah.
Maa la ko wax.
Waaw.
Seydina Cheikh mooñal ñu ko ci biir xayul.
Seydina Cheikh mooñal ñu ko ñun ci biir wirdo, nga xam ne yow boo ko liggéeyee am nga ko.
Est-ce que
Moo tax gars yi dañu sonal seen bopp rek, mais li ñu wër yëpp mi ngi ci ñetti pere Seydina Cheikh yi.
Billaahi, mi ngi
Loolu la ma Serigne Abdou waxoon.
Wallaahi.
Mu ne loolu la Serigne Babacar Sy daa wax. Loolu moo tax nag te daayiratul ihaat su ko nit xamee, duutuñ ko mën a rékki. Ak lu mën di xew, ngëm Yàlla am lay deyaale. Seydina Cheikh nag bokk na ci li nga xam ne mooy njëriñu tariixa bi, mooy ne da ngay deyaale ak li nga xam ne mooy sa ngëm Yàlla. Waaye deegu sedd xanaa jar naa tax nit uti tariixa.
Ca dëgg-dëgg.
Tarixa Cheikh.
Deegu sedd.
Waaw waaw, wallaahi.
Tax fii fu sukraatil mawti, nga xam ne am na ñoom ne bu ñuy dee, seen yuuxu ya, seen dëkkandoo ya sax dañ koy dégg ngir deegu métti.
Allahu akbar. Incha Allah musal.
Tariixa tijaan yi nag, boo ci duggee doo dee deegu métti, man maa la ko wax. Seex Seydi Hadji Malick sax ko wax.
Waaw waaw.
Boo ñëwee ci fàkkee mi ngi nii, da nga ko koy fekk.
Wallaahi.
Tax fii fu sukraatil mawti. Te xam nga dee nan la mel, Mansour? Ñaari misaal laa la ciy jox, nga xool bu ci gën a sedd. Ñu dalee ci sa tànku sànqaliñ bi. Xam nga taxaasu dégg, yow yaa naa dëgg nga ci àll ba, ñu roof ci taxaasu dégg, di ko jaarale nag ci sa diggante sidit yi ak sa yàpp bi, di ko xëcc ba mu génn ci sa yuur gi.
La ilaha illallah, métti na.
Ah.
Métti na.
Kon dee métti na.
Métti na.
Ba mooy benn. Bu ñaareel bi, nga dem jëndi gàtt ca daral ba, ñëw rendi woo ko, tëral ko di ko fees, xale kër gi yëpp wër la di la jàppale, ngay fees muy dund ba mu teqali ko ak der bi. Laa ilaha illallah.
Métti na.
Mbokk yi, dee noonu la méttee.
Métti na.
Bu fekkee taalibe Cheikh nga nag, méttiwaayu dee bii doo ko yëg. Moo tax nga dégg ñu ne: ah, man di góor gi daf ma ñaanoon ndox léegi, may naa ko ndox rek, ma ñëw fekk mu nelaw.
Waaw waaw, wallaahi.
Waaye am na ñoo xam ne dañuy woone nañ ko jàngal kaamil pour mu soog a wuy ji boroom.
Allahu akbar.
Kon gars yi, lu ngeen di xaar ci tarixa bi?
Ku sopp Cheikhu Tijaan loxo yi ca kaw. Xad jaana fulkul najaati wa qad nafa rada. Waaw, anwaari wal Maam Xalifa Mbay ne talaat lana shamsul huda, moom kushifa duja.